Ko fi waxtaane. Kilifa gi, mbégte lay doon saa su ne di la dalal sur Sénégal 7 ngir waxtaane réew mi.
Salaamaaleykum yaa Moussa, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar, di nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan, waaye di nuyu aussi sénégalais yi fu ñu mën a nekk, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci ñoom itam ay ñaan.
Incha Allah.
Di ziara nag, di ndokkeel mbokki jullit yëpp ci àdduna bi, mbokki jullit ci Sénégal, particulièrement aussi la communauté mouride ci weeru safar bi ñu nekk. Di ñaan Yàlla ñu àgg jàmm ci màggal gi te yàgg ko fekkee, te li ñu ciy wut ci Yàlla yi tamit borom bi defal ñu ko.
Tabaarakallah. Xam naa mbokk yi moom, bu ngeen gisee ni ma solo tey moom, dama dellu Daarul Muxti, waaw, dëkk Maam Cerno Birahim, di nuyu xalif ba sëñ xalit, yàlla na fi yàgg te wér. Waaye nag di ci beral nuyoo njabootu Baay Seex Xaddi gi radiyallahu anhu, di sëriñ Abdou. Jërëjëf ci barkeel bi ci mbaxane gi nu sol, yal na Yàlla fay la ak mboolem jullit. Jël lépp jébbal ko nag Seex Muhammadul Muntaxa, muy kilifa yoon wi, rawatina ci weeru safar wi ñu nekk ak màggal Tuuba bi nga xamante ni moom lañu dégmal. Yàlla nañ ci àgg ak jàmm ak salaam. Alors kilifa gi, dañuy bëgg a ubbee waxtaan bi quelques points d'actualité laata ñuy xuus ci waxtaan wi nga xamante ni tey moom lañ bëgg a def ak yow. Muy élément de jëwriñ yi, sunu premier ministre Ousmane Sonko. Yàlla dogal na tey ci 17 heures la atterrir fële ci tarmac Ankara, donc fële ca Turquie, mu amal tukki coopération gu nga xamante ni ci wàllu liggéey, waaye weetul ci dem gi ndax délégation bu am solo la àndal. Donc mën nañ ci lim soxna Yacine Fall mi ñu dénk intégration bi africaine ak affaires étrangères, waaye tamit Abdourahmane Sarr muy ministre économie plan, ak ki nga xamante ni moo yore industrie commerce, Serigne Gueye Diop, waaye nag énergie tamit, pétrole ak mine, moo di Birame Souleye Diop maa nga ca woon, waaye Mabouba Diagne mi ñu dénk élevage ak agriculture moom it ma nga ca woon. Ñu jeexalee ak Birame Diop mi nga xamante ni tamit moom moo yore forces armées. Ñoom ñëpp ñu ngi woon ci boobule délégation. Donc njiitum Turquie Recep Tayyip Erdogan moo ko invité. Mu war fa dem nag, war fa diisoo ak ñoom ci wàllu jëflante réew. Alors tey sa njàngat ak retombées yi nga xamante ni tey di le déplacement ginnaaw yi mu jot a amal jamono yi ñu génn ba ca booru Chine, lan lañ ci war a mën a def taxaw seetlu ak li ci Sénégal war a mën a gagné ci wàllu retombées?
Waaw, jërëjëf yaa Moussa. Dem bi premier ministre di jëwriñu gouvernement bi fële ca Turquie ci invitation bu njiital réew ma Tayyip Recep Erdogan, jàpp naa ni lu am solo la ci ñaari réew yëpp, ndax àdduna moo toll foofu. Daanaka xëy na menn réew mënul rek jóg ci ni moom boppam mën naa dem, li ñuy wax vivre en autarcie. Faaw di jëflante, surtout ci lu demee nii muy dans le cadre bilatéral, jëflante diggante réew ak réew. Jëflante yooyu nag dafa mel ni yàgg na, ndax d'abord ambassade bu Turquie depuis 1962 la ubbi woon fii Sénégal. Kon suñu jëflante dul tey. Sénégal itam mi ngi ubbi ambassade am ci Ankara en 2006. Kon mel na ni ñoo ngi jëflante te it boobu ba léegi njiiti réew yi tamit ñoo ngi demlante ak a dikkalante. Mu mel ni itam boo xoolee ci wàllu infrastructure, bari aana tey ay infrastructure yu jëmm fii ci réew mi, loxo Turquie ak doomi Turquie ak seen entreprise ñoo ngi ci. Mën naa ci tudd lu mel ni SICAD, mën naa ci tudd lu mel ni aéroport Blaise Diagne ak yeneen yu bari yoo xam ne si seen loxo ngi ci. Ba tax na kon soo xoolee rek ci composition wu délégation bi, da nga gis ni xëy na gisuma lan lañ wax ni moom la ñu war a dem waxtaane ji. Waaye rek dana la tegtale ci secteur yi nga xam ne xëy na visé nañ ko, xëy na muy ci wàllu koom-koom, wàllu commerce ak wàllu énergie. Waaye ci wàllu kaaraange itam, bul fàtte ni Turquie ku am taxawaay la ci fànn boobu, surtout ci wàllu ay drone ak xeet yu demee noonu. Te sunu situation bi réew mi fi mu toll ak ceinture bi nga xam ne moo nu wër itam, mel na ni am na lu mu laaj. Ba tax na daal ñoo ngi ciy yaakaar lool loo xam ne si njariñ lay doon.
Lu Sénégal mën a jariñoo, incha Allahu rabbi, ci jéego yu am solo yi nga xam ne si premier ministre ànd na ko ak délégation boobu dem ko Turquie ci invitation président bi.
Ok, macha Allah. Xanaa moo dolli ci ne moom Ousmane Sonko dina dem Istanbul, bokk ci ville principale Turquie. Dana fa amal ay réunion de travail ak ay audience ak membre patronat turc bi. Peut-être ndax dina impacter tey li nga xamante ni yàggul dara lancé nañ ko, muy le plan de redressement économique et social bi. Buñ ci defee taxaw seetlu, yow lan lañ ci mën a jàpp ak yow xëy na ak tukki bi tamit, lan la war a gën a mën a dolli ci boobu le plan bi nga xamante ni wax dëgg fa Yàlla réew mi ak fi mu toll ni defe naa ni soxla nañ ko ngir yaakaar bañ a tas ci askan bi fi dund gi toll?
Bon, plan bi, je pense que su fekkente ni juumuma, xëy na li koy war a jëmmal, à 90 % ci réew mi lañ ko yaakaar. Donc kon xëy na bu ñuy yaakaar ci bitim réew, 10 % yi rek lay doon. Alors kon loolu yaakaar naa ni méttiwul, taxul du tax mu metti trop. Plan bi nag, man jàpp naa ni warul man jaaxal kenn, ndax réew mi bu fekkente ni fi mu jaar yëpp ak li nga xam ni nouveau régime bi déclaré nañ ko ci lu nu donn, notamment lu mel ni le déficit budgétaire. Déficit boobu à peu près ñoo ngi wax ni mi ngi ci à 12 %. Loolu dafay mel ni kon ñun bu fekkente ni dañoo amoon, ci misaal pour nit ñi gën a mën a xam loolu mooy lan, bu fekkee dama am salaire 1 million par mois, mooy li may am weer bu nekk, waaye charge yi nga xam ne moom laa tegoo, muy ay dépenses yu may def, yegg na ci par exemple 1 120 000 par exemple. Kon da nga gis ni weer bu nekk li may jot dana am loo xam ni dana toll ci 120 000 francs yu ci dolliku, yoo xam ne si awma fu ma ko jëlee. Léegi nag loolu bu ma ko defee ci weeru njëkk wi, def ko ci weer wa ca topp, def ko ci weneen weer wi, da ngay daal di gis ni day tàmbali di cumuler wu, ay bor la yuy tegle di tegle, te dana dem a dem ba li nga doon mën a am sax dootul mën a fay say bor. Alors lu mel noonu nag su amee, mënta ñàkk nga jéem a toog xool naka ngay saytuwaate ba lii ngay mën a am, nga seet charge yi nga xam ne doon nga ko tegoo, lan nga ciy mën a teggi, yan nga ciy mën a wàññi ba sa salaire boobu di ko mën a mate, ba sax nga mën a yegg ci mën di denc dara. Wa illaa beneen option bi ngay jëlaat mooy ni nga fexe ba itam kon 1 million yi, nan laay mën a fexe ba am leneen lu ëpp 1 million ba mën a couvrir samay dépense. Xëy na ci lu simple manees na ko expliquer loolu. Ba tax na ñoo ngi yaakaar loolu ni suite logique la, ndax véritablement ñun gisuñu ci lu ñu bett, lu ñu jaaxal, ndax séntu woon nañ ko itam, ndax mënoo ñëw ci am réew déclaré ni gis nga ay jafe-jafe yu bari yoo xam ne am na fa, notamment lii ma wax, waxuma sax ay dettes cachées yu ni demee, mais sa déficit laa rek dafay wane ni wax dëgg Yàlla mënta ñàkk ñu joyantiwaat un peu, parce que finalement bu ñu ko toppee dana dem a dem ba dana mujj indi étouffé réew mi, te bu boobaa ñun ñëpp ñoo koy maase yëgandoo, te wolof day wax daw ci ba ngay ami tànk. Donc va falloir que ñu jéem a rectifier un peu le tir ba xëñ na ñun suñu am-am li ñuy am mën a dékku suñuy soxla, li nga xam ne si moom mooy suñuy bëgg-bëgg.
Alors bokk na ci li gën a fës ci li nga xamante ni bii le plan nar na ci sukkandiku mooy wàllu fiscalité. Alors ndax bi la démarche yow jàpp nga ni dina am pertinence, mën a impacter prévision yi ñu ci am?
Bon, espérons la. Xam naa ni wàllu fiscalité man dama ci xamul lu bari. Du ma spécialiste te it. Li ma baaxoo di kii mooy bu may wax damay wax ci lu ma xam.
Dëgg la.
En réalité, maa ngi yaakaar daal ni xëy na prévision yi nga xam ne am na ci ak programme yi nga xam ne moom lañ bëgg a exécuter, maa ngi yaakaar ne dana sotti comme ni ñu ko bëggee, te mu bañ a doon trop lu metti ci askan bi. Xëy na bu fekkee am na lu ma ciy wax rek mooy ni gouvernement bi, su fekkente ni ñoo ngi xool ni am na yu bari yu ñu war a yenn niche, ndax dañu bëgg a gën a yaatal un peu. Xëy na niche yi ñu daan am, daan fa jële ay lempo yu ni demee. Am na ci xëy na yenn ci xëy na secteur wala yenn ñenn ñoo xam ne si xëy na laaluñu leen woon. Bon, mën naa ci tudd par exemple lu mel ni xëy na les lanceurs d'alerte la xawma wala influenceurs yi, nga xam ne dañ leen ciblé, wala sax ñi nga xam ne ñoo ngi jëfandikoo ay tux ak cigarette, xeet yu demee noonu, ñu gën ko yokk yu demee noonu. Loola xaalis mën na faa jóge boo xam si dana dolleeku ci gafaka ak réew mi, te dana doon loo xam ne lu am solo la. Waaye jàpp naa it ni foofu ñu toll ba nga xam ne ñun li ñu tegoo woon rëy na rëy goo xam ne gis nañ déficit bi mi ngi yokku. Man jàpp naa ni tamit le train de vie de l'État war nañ ko mën a wàññi.
Dellusiwaat ci dafa am solo. Xam nga, toujours kilifa, le bon exemple, ça doit se donner, ça doit se faire par les actes. Warul doon nii rek ay théorie wala ay kàddu yu ñuy wax nii rek. Par exemple, soo ma ko mayee, ku mel ni Omar ibn Abdel Aziz, keroog biñ ko naxtaanee, nga xam ne bañ nañu wax, ñu bañ ban ni ko yaay doon kilifa gi, mu delloo leen ko, ñu kii ko ba mu ni danaa ko jël. Bokk na ci acte yu njëkk a posé mooy alalam jépp nañ ko jël, ñu def ko ci beyti maal, maanaam le trésor public. Woo soxnaam itam ni ko li ma bëgg mooy nga def de même, say takkaay ak lépp nga jël ko, ñu del ñu def ko ci. Ndax ñun li ñu war a féetewoo muy suñu alal, mooy jiite gi ñu jiite nit ñi, tout simplement, di jël ay dogal, am sañ-sañ ci seen kaw. Ñun loolu mooy suñu cër. Am maa jëm mi nag li nga xam ni si mooy tax nit ñi nekk à l'aise. Ñun waruñoo nekk mukk ci benn aise bi te nit ñi nekkee wuñu ko. Très souvent je cite quelqu'un boo xam ne si yal na ko Yàlla dolli yërëm aussi, muy Kadhafi. On peut dire beaucoup de choses ci moom, beaucoup de choses véritablement, mais gis nga, très souvent ci barab yi mu daan nekk ak dëkkuwaay yi mu daan nekk, daanaka lu ci bari ay xaymaa ki tànt la daan faral di nekk. Loolu nag lu am solo la, nga xam ni sobriété boobu nit ñi di woote, ñoom ñoo ci war a jiitu. Doon na am solo lool tey gouvernement bi fexe ba ñi nga xam ni tey am nañ yenn salaires yi ñu wàññi ko, donte boo koy xool ni gouvernement bi 25 ministres, kenn ku ci ne boo xaajoon sa salaire, li muy dugal ci kafa réew mi sax du bari. Waaye au moins loolu ce serait véritablement signal bu fort booy joxe ci askan wi, ndax am na ñoo xam ne tey Sénégal gi ay Sénégalais la, ñoom ëpp ñu mérite Sénégalais yooyu. Am na ñoo xam si bu ñu reeree, bu ñu añee duñu reer. Am na ñoo xam ni tey jii ñoo ngi peine à ce que jënd seen ay ordonnances, te pourtant ay Sénégalais ñëpp, te am na benn une certaine solidarité boo xam si war na am ci ñun. Alors puisque léegi nag réew mi xëy na nekk na ci tolluwaay boobu, yaakaar naa ni ñëpp a ko war a yëgandoo, ñëpp ci war a jàpp, kenn ku ci nekk def effort pour li nga man nga jàpp ci pour yëf yi gën a mën a maase ba nga xam ni du diis ci ñenn ñi ba diisaay bi metti. Loolu daal xëy na man laal ci laa ci mën a wax, di espérer véritablement kii ni mesure corrective yi nga xam ni jël nañ ko véritablement dana ñu jox li nga xam ne moom la ñuy séentu, ba réew mi mën a dem ci vraiment fi ñu bëgg, nit ñi ñëpp mën a nekk ci jàmm ak xéewal.
Ndax Ok, dans le même sens, mu mel ni da ngay fekk si njàngatu Premier ministre Ousmane Sonko.
Bien sûr.
Barki démb fële ca Diamniadio bi muy fàttaliwaat ay fonctionnaires milliardaires ci réew mi.
Bien sûr.
War nañ ko jombale suñu bopp. Nga xamante ni njiitum réew mi, ñoom ku ci nekk, ñun suñuy salaire nga xool ko, ñu ne la administration am na ay fonctionnaires milliardaires. Est-ce que tamit loolu duñ ci def taxaw seetlu, mu fekk si li ngay wax ni pour qu'il y ait assez de sacrifice ci doomi réew mi?
Mais je suis parfaitement d'accord ak le premier ministre ci fànn boobu. C'est-à-dire nit ki mënoo ni sa salaire nga am ba noppi doon milliardaire. Nit ki soo bëggee doon milliardaire, da ngay dem defi business. Mais mënoo ni par exemple dama bëgg a doon milliardaire ni damay politique, wala damay doon milliardaire dama un fonctionnaire. Loolu ce n'est pas possible. En tout cas man su amee dana ma jaaxal naka la mën a amee sax. D'ailleurs yow sa salaire kese nga am. D'ailleurs loolu dafa may permettre sax ci loo xam ne yàgg naa ci réfléchir. Genre c'est vrai que corporatisme bi Sénégal am na lu mu ñu jural loo xam ni bon vraiment jaroon na toogaat tuuti, jaroon na xoolaat tuuti. Xam nga nit ñi yëpp ñoo ngi syndiqué, ñoo ngi syndiqué, kenn ku ci nekk yaa ngi xool sa corps bi nga xam ne moom nga nekk, nan ngay fexee ba fi mu ne loo gën a mën a am ci ay avantages nga am ko. Mais finalement ñi nekkul ci loolu, te ñooñu boo leen xooloon motuñu 300 000 wala 400 000 ci Sénégalais sur une population quasiment combien de personnes? Sur une population pratiquement de 18 millions, 19 millions de personnes. Yeneen Sénégalais yi des nag. Donc c'est un Sénégal, un pays boo xam ne si les Sénégalais ne voyagent pas dans les mêmes conditions. Il faudrait que loolu nit ñi man di doyloo seen salaire yi ñuy am tout simplement, mais avantage bu nekk ñu bëgg ko jox nit ñi. Pendant ce temps am na ay góorgóorlu yoo xam ne si ñi ay mécaniciens lañu, ñi ay cordonniers lañu, ñi ay tailleurs lañu, ñi yeneen la ñuy def, te pourtant ñoo bokk Sénégal, war a mën a bokk en tout cas toutes les richesses yi Sénégal am. Te malheureusement fi mu nekk nii nit ñi bari na ci ñoo xam ne mënuñu accéder ci richesses yooyu. Loolu nag je pense que ni c'est à corriger aussi. Te gis nga bari na ci ñoo xam ni seen corps yooyu revendication dara rek mën na leen tax sax ñu bloqué fi mu nekk nii fonctionnement wu administration bi, wala bokk ñoom la ñu waroon a def en réalité ñu tardeel ci citoyens yu bari, ndax tout simplement am na lu ñu revendiquer te jotuñu ci. Donc loolu aussi véritablement yaakaar naa ni war nañ ko corriger, jiital Sénégal daal ci lépp, au lieu que mu doon ci man ak ñun ñi bokk suñu liggéey, journalistes yi bëgg a beru fii, jeune reporter yi nii, Je ne sais pas, waa urbanisme, je ne sais pas, syndicat, kenn ku ci nekk di syndiqué par rapport xëy na ak sa fa nga nekk ak li ngay liggéey, xool ba naka nga mën a fexe ba avantage yi nga am yan moo ciy dolliku waxtu ci nekk ngay déposer di négocier que bon, vraiment loolu daal war nañ ko xoolaat tuuti. War nañ ko xoolaat, nañ jéem a jiital Sénégal tuuti daal.
Waaw.
Bu ñu demee nag ba réew mi mu leer nañu am na koom nag bu baax a baax. Ah, bu boobaa ku nekk mën na ni man compal ma tuuti, dolli ma tuuti. Donc dana am solo. Waaye réew mi fi mu toll noonu, effort yi waruñu ko mën a teg rek ci baadoole yi. Baykat yi ñoom, fan la ñuy jëlee ñoom loolu, avantage yooyu fan lañ ko mën a amee? Et pourtant ce sont des Sénégalais comme tant d'autres. Nappkat yi fan lañ ko mën a amee? Sàmmkat yi fan lañ mën a amee lu mel noonu? Yeneen yi nga xam ne ce sont des artisans, fan lañ mën a amee lu mel noonu ñoom? Wala bokkuñu ci Sénégal? Wala toutes ces richesses là du Sénégal dafa am ñeneen ñi ko war a mën a aakimoo wala jëfandikoo ko te ñoom duñ ci bokk? Alors loolu daal jàpp naa ni dana kii, moo tax man je suis parfaitement en phase avec le premier ministre ci loolu. Véritablement il faudrait que ñu dem am toute l'audace.
Mais est-ce que sacrifice bi tamit tàmbali na ci ñoom ñi nga xamante ne tey ñooy nouvelle autorité yi? Parce que y a eu de l'espoir bi nga xamante ni tey amoon na seen diggante ak askan wi, muy pacte boo xamante ni ci wàllu rationaliser dépense su état bi. Boo xoolee yenn agence yi, ñu jéem a xool naka lañ koy regrouper.
Absolument, loolu
ci benn agence. Bëri na lu nga xamante ni tey jii ñu ngi koy xaar ci ñoom tamit, mooy li ngay wax, charité bien ordonnée.
Mais commence par soi.
Commence par soi.
Man de loolu sax.
Autant appeler le peuple ñu fekk si leen ci sacrifice, mais est-ce que ñoom ñi nga xamante ni ñoom lañ jiital, lu ñëpp def taxaw seet ne ñu ngi leen di xaar tamit ngeen jiital li nga xamante ni yéen a ngi ñu ciy xaar ñun askan wi?
Surtout la question des agences là, man jàpp naa ni boobaak léegi jàppoon naa ni duñ fi def mu ko 3 mois te réglé wuñu lool. Parce que yàgg nañu seetlu ñoom, yàgg nañ ci wax aussi. Yàgg nañu xool xam ni am na ci yoo xam si véritablement seen existence c'est inutile. D'ailleurs liy conforté lii ma lay wax ni moo ni bi ñu bëggee tas HCCT ak yi des dañ ko tas. Kon agence yi bu ñu ko bëggoon regrouper wala tout simplement ñu supprimer yëpp, jël leen yóbbuwaat leen ci ministère yi tout simplement, loolu bu ñu ko bëggoon def def ko. Alors te gis nañu alal yu bari lay jël réew mi, personnel bu bari léthargique, véritablement kenn xamul li ñuy liggéey lan la, souvent ay double emploi di am, jaxasoo gi am, li ñuy jàmbat ci administration bi. Je pense que ni loolu en réalité waroon nañ ko régler bu yàgg. Kon yaakaar naa ni danañ ci jublu, ndax il n'est jamais trop tard bien faire. Danañ ci jublu ci corriger loolu, donc supprimer ces agences inutiles là nga xam ne xamuñu lan la, caser ay clientèle politique moo tax très souvent ñi ko fi defoon def ko fi. Kon loolu dana bokk ci jubbanti bi nga xam ne si war na am, mais warul yam ci loolu rek. Il faudrait que itam ñoom tey jii président, man doon naa am mbégte ak kontante lool dégg mu ni man kat li ngeen ma nattaloon chaque 3 mois ngeen indi ay milliards jóoral ma ko. Ma ni milliards yooyu renoncé naa ci, jax delloo naa ko ci trésor public.
Fonds politique yi.
Fonds, bien sûr, nuñ ko mën a tuddee fonds politique, caisse noire, caisse bleue, caisse rouge ak caisse jaune ci yem. C'est-à-dire ces fonds politiques là, pour lan président, pour lan ñu war ko jox xaalis boobu? Pour lan xaalis boobu ñu koy nattal? Premier ministre am na, président assemblée nationale am na, pour lan ñu war leen ko jox? Pour lan ñu war leen ko jox? Ñoom ils sont censés servir ce pays là. Déjà am nañ lu leen doy sëkk loo xam si jox nañ leen protection, jox leen logement, jox mettre leen ci condition yoo xam ne véritablement ils sont à l'aise. Pourquoi ñu war a jëlaat fi mu nekk nii alal ju toll noonu joxaat leen ko ñu def ci seen suufu tribunal, ku la leen nox jox, ku leen naqari duñ ko jox? Loolu bokkul ci ak njub. Bokkul ci aussi lu ñu war a jubbanti la. Alors loolu daal gis naa ni yooyu ay actes yu fort la yoo xam ni suñu ko posé dana doon signal bu fort ci askan wi, dana gën a dalal xelu nit ñi aussi, ñu xam ni ñoom ñii li ñu ñuy wax moo nekk ci ñoom. Waaye nit ki mënoo téye say privilège ba pare en réalité ba pare nit di woo nit ñi ci asak ñu def ay sacrifice.
Am na solo. Alors kilifa gi, bi ñuy mujj sekk jotaay fii weeru mai la woon, mu tombé woon ak période dialogue bi. Boobu la dialogue nag, démb opposition bi génn nañ nag vraiment taper sur la table ci conclusion dialogue bi, te ñu ngi xaar njiitum réew mi la ngeen fa waxtaane ba tënk ko ñu jëmmal ko. Waaye gis nañ boobaak léegi yéex na ba jàpp nañ ni vraiment, donc ni ma la ko mën a expliquer ci kàddu Serigne Mbaye Thiam mi nga xamante ni ñoom moom moo nekkoon porte parole kuréel googu noonu, di fàttali mbokk yi dialogue national bi 28 mai dernier la woon, ci benn lettre ouverte bi nga xamante ne adressé nañ ko njiitum réew mi, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu ngi dénoncer la remise d'un rapport forcément inachevé et absolument non consensuel par un groupe non représentatif des principales composantes du dialogue national. Ci lettre googu nga xam ne jàng nañ ko démb mardi 5 août, yooyu les membres ci opposition bi ñu ngi appeler le chef d'État mu xoolaat boobule rapport. Yow yàlla dogaloon na teewee nga ndaje gu am solo googu te mu war a impacter vraiment dundinu réew mi.
Tey boo gisee opposition bi tey génn di fustiger après maanaam gin liggéey gu am solo, travaux yooyu ngeen def, tey nga teewe woon boobu la jotaay, ban njàngat lañ ci mën a def ak yow?
Bon, njàngat bi ci ñaari niveau.